Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen, di ñaan sun Borom subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm te defal nu ko, barkeb Seexul Xadim, barkeb Alxuraan. Mbokk yi, woy leen di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé, comme nin ko baaxoo def saa su nekk rek. Sunu compte TikTok bi nga xam ne danañ ci jaar, waa TikTok dañ ko bale ko, loolu moo tax ngeen gëj ñoo gis ci TikTok bi. Waaye ala kulli xaal daal, lépp fii lay gën a yaatu, fii ci YouTube bi, incha Allahu rabbi. Di leen partage vidéo yi te di ko aimé, di wax ni ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ak kóolute gi, di wax ni képp koo xam ne bëgg ngaa jokkoo ak ñun, mën ngaa jaar ci numéro bii di 78 101 61 56, 78 101 51 56, 78 101 61 56, wala nga jaar ci numéro bii di 77 793 94 37. Moo xam ki nga xam ne dafa bëgg ku ko seetal, wax ko li nga xam ne mooy saraxu aajoom, wala wax ko li nga xamante ne mooy saraxu rawxaanam ak saraxu rabam, wala ki nga xam ne dafa bëgg lu mel ni lu jëm ci wàllum këyit, moo xam mu nekk bitim réew, moo xam mu nekk Sénégal. Ki nga xamante ne bii dafa yore ab équipe boo xam ne dañuy football te nga bëgg sa équipe samp, sa équipe dem ca kaw ci kàttanu suñu Borom, wala joueur bi nga xamante ne bii bëgg naa kawe lool ci wàllum football, bëgg nañu dégg ko fa ñuy dégg joueur yu mag ya, bëgg nañ ñu koy signal contrat, incha Allahu rabbi, bu jokkoo ak ñun te mu jaral ko. Mbir nag lu mu ci mën a doon rek daf lay jaral, incha Allahu rabbi, ndax lépp loo xam bëgg ko rek daf la war a jaral. Rawat na ñi nga xamante ni bii ñoo ngi yor équipe bi nawetaan yi wala lu mel ni ASC yi, ci kàttanu suñu Borom, comme ci mën a doon rek, bu nu jokkoo, incha Allahu rabbi, bu nu déggoo, ñu téye la sab équipe ba kenn du ko gañe ci kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, ñi nga xamante ni bii tam ñoo nekk réew ma te soxla suñu jaaro yi nga xam dañ koy liggéey, ak ñi nekk Sénégal, jaaro yi di dox si ñetti mbir, muy bayre, kaaraange ak wërsëg. Ba ca topp, ceen bi nga xam ni des koy liggéey mooy ceenu bàgg boo xamante ni bii képp koo xam ne am nga ko ba takk ko, ci kàttanu suñu Borom, at moomee ko takk danga cay dimbali waate, waaye kenn dootu la dimbali, incha Allah. Te lépp doon loo xamante ni bii Alxuraan la. Waaye ñeenti mbir yi ñu leen limal mu jëm ci góor gu néew doole, moo xam dafa tële, moo xam dafay gaaw a daanu, moo xam man yëm dafa wàññiku, wala ki nga xamante ne bi dafa amee ndoxum siti, ak lu mu doy doy waar, ak lu ndoxu siti ba doy doy waar, ak lu mu garaaw garaaw, wala ki nga xamante ne bii dafa amee hémorroïde, moo xam bu nëbbu bi, moo xam bu feeñ bi, ak ki nga xamante ne bii dafa am jabet, moo xam lu jabet bi yéeme yéeme ak lu mu doy doy waar, ci kàttanu suñu Borom, ñeenti mbir yi ma lim, képp ku mu dal, jokkoo la ak ñun. Bu nu déggoo ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala, traitement bi du yegg un mois, nga gis ak tane sa bopp ak wéru ko saafaraw ci barkeb Seexul Xadim. Loolu moom mën naa koo garanti bu wér a wér a wér, incha Allahu rabbi. Ñeenti mbir yooyu ba tey itam, te lépp nag ci Alxuraanu Karim. Mbokk yi, am na cangaay yu ñuy liggéey yoo xamante ne bii pour alal rek moo ko tax a jóg, maanaam ki nga xam ne dafa bëgg alal, maanaam dafa bëgg bokk ci borom alal yi. Wallahi wal quraani, képp ku nu ko sangee, waaye nag bala ñu koo defal ni dañ ko wutal kaaraange ba noppi, ndax képp ku ko sangoo, àdduna moom dina la wuy si. Te billahi lazi laa ilaha illa huwa, lépp Alquranul Karim la, amul dara lu ci rax loo xamante ni bii lu xaram la, lépp Alquranul Karim la. Ni ma koy waxee, Alxuraan mën na lépp. Képp koo xam ne bëgg nga alal, bu la neexee ñu dem fu la neex ñu garanté ko. At min la ci defal càngaay, boo ci amul alal ju la jaaxal, ma bàyyi ñaan ci kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala. Di ñaanal ñëpp nag. Waaye am nañ ci ay fas yoo xamante ne bii ci wàllum nopp lay dox, mu doon fas yoo xam ni ay jat lañ ko defaree. Dama ne koo mën a bëgganteel, donte daf laa woon ginnaaw, ngeen bàyyante ay at, fas gi buñ la ko joxee nga takk ko ci bis bi nga ko takk, balaa jant bee soo ngay am résultat, barke Alxuraan. Mu doon nag mbir yu garaaw ak képp koo xamante ni bi rek bëgg nga lu jëm ci wàllum ubbikaay, ak ñi nga xam ne rab dafa leen di yàqal, ak ñi nga xamante ni bii rab daa tëj seeni mbir, wala rab di leen foweeloo seen bopp, wala mu leen defloo naka sudul noonu, kum ci mën doon, incha Allahu rabbi, ak ki nga xam ne mbiram doon dox ba yàgg mbiram taxaw, ak ki nga xamante ne bëgg na ñëpp dégg ko, moo xam bayre bayre jigéen la, moo xam bayre mbooloo la, moo xam bayre sa wàllum jaay la, incha Allahu rabbi, lu mu ci mën a doon rek, na nit ki jokkoo ak ñun ci kàttanu suñu Borom subhanahu wa taala. Ba ci ki nga xam ne daa bëgg ko duggal xalwa, wala ki nga xam ne daa bëgg ku ko tëjul, wala ki nga xam ne day def concours, wala ki nga xam ne day xëccoo dara, incha Allahu rabbi.
Mbokk yi, tey ñu indi leen secret boo xamante ne bii secret bu doy waar la ci koo xamante ne bii dangaa bëgg a ubbeeku, dangaa tëju lool te bëgg a ubbeeku, wala ki nga xamante ne bii day jaay te bëgg la muy jaay di jar ci kartanu ak sunu borom subhaanahu wa taala. Dan ma déglu bu baax a baax a baax, indi na leen ci secret boo xamante ne bii lu yéeme la. Mooy da ngay bind lii ngeen di jàkkaar lool muy wallahu xayrun raasixiin. Nii ma ko bindee rek, boo ko xoolee mën nga ko bindee nii. Wallahu xayrun raasixiin moom ngay bind 11 fois, teg ca wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddisa, moom itam 11 fois. Loolu sunu borom mu ngi ci wax ni moo leen defal leen xéwal, na ngeen koy sant, maanaam di ko waxtaanee, na ngeen di waxtaanee xéwal suñu borom yi, mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddisa. Kon ku suñu borom xéwalee rek war nga di ko waxtaanee, ndax ak cant lay daal doon, te bañ caa jublu mu doon puukarewu. Wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddisa nga bind ko 11 fois, nga bind alam nasrah ba saar wi jeex, moom itam 11 fois. Mbokk mi, boo bindee lii ba noppi, nga boole ko def ko saafara, def ko saafara. Wutal parfum bu ñuy wax maa ul werd, maa ul werd ngay wut nga def ci, ak sunguf bu ñuy wax timiñ timiñ. Boo demee si jaaykati sunguf yi am nañ ko. Timiñ timiñ moom la olof di wax berewel ngel, pël naa ko timiñ timiñ. Bu ko defee, ba wutee timiñ timiñ ba bu def ci ak sungufu was wasoor, insha allahu rabbi, moom itam def ci maa ul werdi, sungufu timiñ timiñ ak sungufu was wasoor. Bu ko defee da nga koy ub ba mu dëgër, nga fanaanal ko. Boo ko fanaanalee ba asamaan set, nga xëy sangoo ko lu mat juróom-ñaari fan ci kàttanu ak suñu borom. Moo xam ki nga xam ne dafa tëju mënta am dara, moo xam ki nga xam ne dafay jaay te bëgg la muy jaay di dox. Bu dee kiy jaay nag, bala cee sangoo da ciy tàng ab biron teg na le. Bu sangoo ba juróom-ñaari fan yi mat, saa bu xëyee biron boobu mu ci raay ay loxoom ak yaramam ak di ko wis la muy jaay ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Képp koo xam ne def nga ko nii ma ko waxee, da nga ca gis lu la yéem loo xamante ni bii doo ko wax kenn, insha allahu rabbi. Kon nag ñoo ngi ñaan ci barkeb alquranul karim, na ko suñu borom barkeel te def ci tawfiix ba képp koo xam ne jëfandikoo nga ko rek nga gis ci lu kawe sa njortu lool ba jaaxal la, barkeb alquran, barkeb cheikhul xadim. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di fàttali suñuy numéro 78 101 61 56 mooy numéro bi ngeen di jàkkaar lool, wala 77 793 94 37, fu waay mën a nekk muy réew mi ak bitim réew, incha allahu rabbi.